Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, gërëm Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw, ñaanal al xalifatul axsam Cheikh Mamadou Bachir mu yàgg fi loolu te am jàmm. Ñu ngi nuyu waa TV Junudullah. Tey nag ñu ngi fii ci dëkkab xutbu xawsu jalaalu diini, xalifa rasulullah Seydi Hadji Omar Ndaw, fas yéene màggal ki gën ci mbindeef yi te mooy Seydina Muhammad. Ñu toog ak kenn ci jàmbaar yi Seydi Hadji Omar Ndaw yi, ki nga xam ne dundam yëpp moom jaay na ko, def na ko hadiya Seydi Hadji Omar Ndaw. Moom lañ toogal, mu fas yéene tënkal ñu tuuti ci histoire gàmmu ci Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw, waaye tënkal ñu lan mooy cosaanu gàmmu ci Daaru Salaam, fan la gàmmu daree, fan la Seydi Hadji Omar Ndaw njëkk a gàmmee, lan moo sababoon mu gàmmu, sawxu gi Seydi Hadji Omar Ndaw am fan la ko jëlee, daf ko judduwaale wala dafa dajeeg seyxu mu tarbiya ko ci Yàlla. Yooyu yëpp bëgg nañ sëriñ bi ñëwuñu ci incha Allah. Kon sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen nuyu itam, di leen fay nuyoo, di leen siyaare, di leen ndokkel ci bis bu màgg bile muy juddu mawlid Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ngeen ñëw ci dëkk bu màgg bile muy dëkk Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw xutbu xawsu. Ñu ngi leen di ndokkel bu baax, di leen siyaara, da nuyu di ndokkel mboolem jullit bu ne ci réew mi wala bitim réew, fu jullit man la rek ñu ngi lay ndokkel di leen siyaara ci bis bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, nga xam ne dañ ci war di ndokkalante ngir ki nga xam ne Yàlla moo ko def muy rahmatan lil alamin. Bis bi ci la feeñ jamono, nga xam ne ba mu soobee Yàlla ba Yàlla bind ko, def ko kam ko def, yóbbu ko fa mu ko yóbbu mu da jaamu, yàgg na. Waaye ba mu ko soobee pour mu nekk insaan, mu def ko kojug insaaniya, loolu la ñuy màggal. Bis boobu moo gën a rëy si ñun. Bis boobu nag li tax ñu do ko màggal, ñun dañ am koo xam ne mooy suñu imaam si ñi nga xam ne dañ bëgg ku leen jiite, mooy suñu ustaas si ñi nga xam ne dañ bëgg ku leen jàngal, waaye mooy suñu sayxu si ñi nga xam ne dañ bëgg ku leen yar. Kooku di Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw. Kooku kenn la si xalifam yi, xalifa Rasulullah yi, ci la borom daaru bokk. Man mën naa koo lay, moom moo ne Yàlla na ko lim min afraadi ummati, ñi gën a baax ci xeet yi, nga xam ne benn benn lañ, bëriwuñ. Yàlla lim na ko ci moom, jëlee na ko fa, lim ko ci ñi nga xam ne xalifa Rasulullah la ñoo doon. Waxut ni min rabbi min afraadi ummati ahli xilaafaati yaa waaris Yàlla. Yàlla mooy doon le la ko neex. Daana wax ne moom nday falu ko bàyyi néegam, nday falu ko néegam, bàyyi falu ko, diinay Rasulullah moo ko fal. Cofeelam ci Rasulullah kenn mënu ko natt. Yàlla may na ko 10 doomi góor ak lu teg, ñëpp Seydina Muhammad la leen tuddee. May ko doomi jigéen yu takku, ñëpp doomi Rasulullah la leen tuddee wala ay soxnam. Foo la cofeel mën a yem. Yàlla dimbale ko ba nga xamee ne dund na ak way juram ca ndaama, ba way juram jiitu wàcc liggéey, mu laxas dem yokki xam-xamam ba bokk ci borom xam-xam yi gën a xam xam-xam ci réew mi te gën a sàmmante ak seen xam-xam. Booba la bayee koo foofa dem ñibbi kër nijaayam. Wala fii dañuy wax ne ko am kër ndey am nga kër baay. Ba kër baayam demee ba nga xam ne baayam faatu na, ah yaayam faatu, moom daf ne dem ñibbi kër nijaayam mooy Ngambi. Ba mu bayee ko ndaama Ngambi la ñibbi. Ba mu demee samp fa daara da jàngale, waaye nag boole ko di yar jullit ñi ngir ñu sopp Rasulullah te roy ko. Mooy tarbiya yi mu doon def. Fu ne nit dafa bayee ko di jébbalu si moom, ndax boobu moom mooy xalifa Rasulullah. Ku ko gis ta am sens da nga ko jox sa bopp, waxuma nag kaamul sens. Foofu ba mu fa nee 1929 la fa ñibbi, ne fa da jàng, da jàngale, da yar ci Yàlla, da liggéey. Loolu la fa nee. Ba mu fa nee 29 ba 30 am na fa xat ma ca topp, ci la jot ndigal ci boromam. Lépp lu muy def dana ci jubóog boromam. Duur kuy làmb di def, duur kuy def li ñuy sikki, ci dëgg la ngëp. Xat na si Seydi Bachir day wax ne xat na si yëpp buñ maase woon ne nangam sunna la, te Seydi Hadji Omar Ndaw moom du ko def, moom du ko def, ndax sëñ bi du bàyyi sunna. Boobaa loolu ñuy def moo duur sunna. Xat na si yëpp buñ maase woon ne Sëñ Omar Ndaw li muy def du sunna, defuñ ko, moom du tax mu ba ko, ndax Sëñ Omar Ndaw lu muy def sunna la, Rasulullahi rek la roy. Moo tax ñun ñii di màggal gàmmu.
Bisab gàmmu si kër Seydi Hadji Omar Ndaw, ñun si digg si dëgg lañ ngëp. Moom xootiwut ak puugare. Fii ku fi gis puugare, yow yaa ko fi gis. Mag mu xam bët nag da gis, gis dëgg, noppi ca da wax neen. Kooku la sëñ bi kenn du wax ak moom, moom moo ko tey. Moo tax ñooñu duñ leen faale. Maam waaye dañ leen wax ne fii ñu réer ne wuñ fi, ñu gindeeku bu baax ñoo fi ne. Surtout ki ñuy roy, kooku man réer, foog day gindeeku, man da ñàkk xam, foog xam la. Xaat moomu 1930 ci la commencé gàmmu. Xëy wax ko nijaayam ne ko tey jii la Seydina Muhammad gën a jamaano, faa ko bëgg a màggal ci sa kër gi, mu nangul ko. Soxna si nijaayam ne ko daa la jox béy woo si rey, béy woo jigéen woo mag la ko jox, ñu rendi ko, jaamoo ko Yàlla, màggalee ko Rasulullah, togg ko ñeexam taalaale, mooy ñeexam yàpp. Taalibeem yi lekk ci ba suur, moom mu mos si, ndax lekkam du bëri, wa kasiru surbee tax. Waaw, tufi du fax ma ko. Loolu tax moom du def loolu. Guddi gi biñ jullee gee, mu toog mook taalibeem yu mag yi ñu demee ne Alaay Serigne Touré ak ñi nga xam ne ñu ngi si daara ji di jàng. Képp koo xam ne booba newoo fa sax te xormaal ko, xoolu na la nga ñëw wala mu bind la leetar. Bi ñëw toog ak moom, bi reere pare ñu jàng kaamil, jaamoo ko Yàlla, mu joxe ay dog salaat fatiha ak yeneen ñam ca teg, ñu liggéey ko, jaamoo ko Yàlla, ñaan. Mu commencé jàng xam si ya. Fi mu toog si genn njaayaan la, booba néegam xamul lal, njaayaan ci lay tëdd, ci lay toog. Mu toog si njaayaan gi, néegam pet ci la ne, maanaam dañ ko sàkket mu wër, jël cànk bi teg ci, moom ci la ne. Taalibe ne si biir, mu ngi taal lampa pet, wéet ko ci sàkket bi, commencé wëy xam si ya. Bu wëyee ba daane, taalibe yi di ko xawu, te moo leen waxal wëy wuñ gaawoo. Noonu lañ si ne si muy wëy, ñu koy xaw ba guddi gi sori, mu teg téere bi, commencé waxtaan nag. Booba nga xam ne ku dënam bi xam-xam a ngi ci de, maanaam taalibe yi muy jàngal, ku si ne yaa ngi dégg mu di ko dégg, ndax li muy wax foog nañ ne lii nit mënu ko xam. Di wax si yonent bi loo xam ne kenn mësu ko dégg, di waxtaan si maqaamam yi, di waxtaan si róom gi loo xam ne kenn mësu ko dégg, ba seen xol yi fees del, kenn du nelaw. Seydi Hadji Omar Ndaw buy wax kenn du nelaw, ndax wax ji daay neex si dégg, daay neex si xol, daay dundal jëmm. Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, sooy dégg kàddoom gi doo bëgg mu noppi. Bul fàtte akrim maqaali wa afxaali wa niyatana muxlisatan lak wala mardiyatan lak, mardiyatan lak. Kàddu gi Yàlla moo ko teral. Masta wax ñu ne cëm, masta wax nit ñi ciibatu, masta wax nit ñi jóg dem. Suy wax kay daay noppi, nit ñi bëgg mu waxaat. Nii la commencé gàmmu. Béy wam ca rayen fañ ko ko jox ngir Rasulullah. Waaye xam nga ne Yàlla nangu na ko de. Bisab tay bii liñ fi rey si ay nag, liñ fi wàccee si ay kaamil, liñ fi julli si yonent bi salaatu ala nabi, liñ fi siikar si laa ilaaha illallaah, liñ fi saafante ay jullit def ko, kenn xamul nu mu moom noonu doon màggale yonent bi. Yàlla moo barkeel yëf ya ba mu bayee ko Ngambi dem sanc dëkk boppam Medina, muy Medina Ndawen gële, mu continuer ko. Booba taalibe yi commencé li ñuy bëri, dafa leen si renforcer, ndax moom xalifa la. Suy màggal Rasulullah, kuy taalibeem da ngay ñëw. Moo tax tey maa ngi wax ak taalibeem yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi te ñëwuñ ci gàmmu gi, nañ ba loolu. Sëriñ dañ koy sagal, yow taalibe da nga war a sagal sa bopp. Kii xalifa Rasulullah la, moo woote bis bi. Booy raam sax da nga war a ñëw. Soo amul nga leb, yaakaar a fay, boo demee fay. Soo mënta leb nga yalwaan. Bët bu set nga gis sa nawle boo xam ne gënul la sëriñ si genn wet, téye leket di yalwaan lu ñu wet sëriñam. Yow yaari kan? Loolu nañ ko ba xel. Bu toog rek ne du ma dem, ñu wax nga ne dëkk bi fa dëgër. Dëkk ban moo dëgër? Dëkk bi dëgërul si ñun. Borom daaru an dëkk yalwaan, te yéen a ngi dëkk ñu yalwaan. Nañ ko di sant, da ko wax jërëjëf, moo ñu jig. Nañ ba xarab yi naan kër gi amul xaalis, kër gi lum ñàkk, ban xaalis la ñàkk? Yow mi wax ne kër gi amul xaalis, yow loo def pour am xaalis? Seydi Hadji Omar Ndaw wëlu Yàlla la, ku koy topp Yàlla di tax. Soo bëggee leneen feneen nga koy seeti, Yàlla laa amee. Fii la toog ci mbaaram mi, gàmmu ba fajar, mu ne man tëjuma tijjiwuma, loolu kuy denc koy def, xeewuma xeewiwuma, kuy yar jur koy def. Mu ne miskinab Yàlla la, loo ko jox mu joxe ko. Dana am daayira bu ñëw fii bayee ko ñiilin, siyaare ko enveloppe 120,020. Fi muy waxtaan ak ñoom joxe na 100,000 ba mu des 20.
Xam ku ko ku ne ko xaalis bi dana jeex kat, mu ne ko loolu lañ ko fi indee, ma joxe ko rek. Fii nuñ fi lu ñuy denc. Ku mel noonu boo àndee moom da ngay xam kan la ba pare, ak yow nga seet loo ko defal, loo defal borom daaru. Nañ seet loolu. Yow bala ngay wax dara na nga seet loo ko defal, lum la jaral, ndax lam jaral loolu mag ña moom mu ngi ñu ko jaral ba léegi. Ñoo xam ne li ñu am yëpp dañ koy bu jox ko nekk miskin, nangu ñu xas leen ngir ëllëg ñu falu, ndax ñun borom daaru jaral nañu loolu. Kon tey ku ñëw na nga xam ne loo fi am waroo yóbbu dara, loo xam na nga ko war a ba si dëkkam bi le. Seetlu ma la, ku ñëwut na nga jaaj sa bopp, yar sa bopp, ëllëg loolu bu ko tardeeti. Fu taalibe mën a ne, su ne bitim réew nga ne sax xam biyee war ngaa ñëw ngir sagal si ko, ndax Yàlla moo ko def xalifa Rasulullaay, ñuy màggal Rasulullaay. Yow nga ne kii moo di sëriñ, yow nga jékki, yow demul sa màggal ga ci loo ne, yow yaa ngi nax sa bopp. Loolu nañ ko moytu. Kon bég nañ lool, sant nañ, di gërëm waa Junadu Laay seen taxawaay, yàgg ngeen fee ñëw, di nuyu seen kilifa, nuyu gu wér, di ko ñaanal jàmm ak sutura, muraadom mat. Waaw, seen man danaa wax ne ko xamul fu mu toll si Yàlla, danga ko ñaanal muraadom mat rek, ndax boo ko ñaanalee lum romb ñaan nga moom wees na. Waaw, moom ñu ngi leen nuyu bu baax, den siyaare ñoom, moom itam ñu ngi koy siyaara ngir Yàlla ak maamam ak baayam sax laay njëkk a wax. Baayam ñu xam nañ ko xam ak xaas, du dañ ko gis, waaye ñi ne woon ak moom fii suñu ay waajur bokk ci ñooñu. Waa mooy kan? Baayam moom. Waaw, baayam sëñ Cheikh Diouf, xam naa ko xam xaas man. Waaw, ku moo sama yaay ma wax man li ma xam si moom, moo ma ko wax. Mu ne ma sëñ Cheikh Diouf bi mu xoolee ba xam ne Seydi Hadji Ma Ndaw ku fonk aji xati ndaw mu defal la affaire, moom la ñëw jàpp ko xarit. Sëñ Seydi Hadji Ma Ndaw defal ko affaire. Sama yaay moo ko wax de, moo ko daan toppaatal laxdër yu ak téere sa topp ba sëñ bi seetlu loolu, defal ko affaire boobu. Sama yaay ndax daf ko doon ñeeweti ngir benn la si yaayam, xam na rakk, waaye rakk ji dafa gaañu, waaye boobu ku ko jege rek dana la dimbale. Moom na mu seetlu loolu rek, di ko jege, di ko toppal laxdër yu ak ay osma yooyu, ba sëñ bi seetlu loolu dimbale ko. Boobu waxu ba ma rombee baayam, maamam laa gën a xam, ndax mook sama baay nii la ñu woon. Waaw, sëñ Modou Diouf xam naa ko xam gu wet, te loolu yëpp moo ma ko wax, du lu may làmbatu si moom. Man new ma moom, xaw ma si moom lu ma wax si moom dañ ma ko wax, lañ ma wax yi lépp dëgg la. Nam neeg sëñ bi mbiri na ba ma yeewi ko ne ko gunge ma si sama sanc bi. Ku sëñ bi wóolu woon mbiram la. Seetal koo xam ne da nga ko xool nga ne bu fekkoon ne balaay kenn dugg àjjana mel ni kële, dugg fa dana jafe. Xanaa kon mel ni kooku jafe na.
Waaw, jafe na, jafe na.
Ah, kooku na ngeen àndat du nitu saayir, waaye ku ñuy xam la. Balaa jant bi fay dana def dàng, waaye nag dafa am nuñ koy xamee, mooy moom baatin bi ne si moom, bu ko kenn jéem a lijjanti. Waaw, mbóot mi ne si moom, mbóot moo ne si moom. Gis nga mbóot li ne si mbóot mi, li ne si kawam lu mel ni xottu la, soo ko yëkkatee rek daay tàggoog mbóot mi, mbóot mi daay dee. Kon mbóot mi bu ko ji kenn jéem a xolli, na ngeen gëb rek dogu moom baa dana dimbale, waaye bu ñu xolli mbóot mi nag, nitu secret la. Boo déggee ngay dégg ñeneen ñi ñuy coow te dégg googu si moom bokkuñu, nit secret la, dañ ko xam te tigatu toj. Man maa la wax loolu. Waaw, maa ngi jégalu si kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah.
Ma ne dañ ko xam-xam gu wét, waaye maam li ma bëgg a wax mooy bu ñu yàkkamti di ko gëstu wala ngay hisaab turam bi, yooyu moom bu kenn jege. Nitu secret la. Sëñ bi dafa nëbbatu si moom, dafa am maqaam yoo xam ne sëñ bi, maam sëñ bi dafa nëbbatu si moom, daf ko dénk. Est-ce que xam nga lu ma bëgg a wax? Waaw, am na benn sëriñ du ma ko bëgg a tudd, mbubam baatinam mi mu daan sol, taalibeem boobu la ko jox, ko def ko ndoom di ko takk. Kii nag noonu la sëñ bi mel si mbiram moom itam. Ay xamul mu la. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, sëriñ bi, waxtaan wi am na solo, bég nañ si lool, kontaan nañ si. Yaakaar naa ku nekk xam nga loo xamutoon si taarix. Kon su ko defee ñu ngi lay ñaanal yow it sa muraadu mat si saahir ak si baatin. Fi nga bëgg a yeggali xadara beeg pays beeg yëpp, yal na Yàlla yeggali ko, mottali ko, barke Seydi Hadji Omar Ndaw. Kon wa axiru dahwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.